Yaa comme ñoom ñaar rek ñoo bëgg a monopoliser dëkk bi.
Waaw.
Y a problème. Man ana les 17 autres?
Vraiment.
Vraiment, xanaa réew mi ñoom yëguñu lii.
Doy na waar de, kenn gisu leen.
Ñooñu yaa leen xam, ñooñu candidat yi.
Ma ne ko kenn gisu leen de.
Ah, dañoo jox seen caution de.
Ah.
Alors Momo, lan mooy problème mu Wally Seck Adamo? Temps yi gis naa ci réseaux sociaux yëpp ñu bëri dañuy génn di tontu alors que Wally génnul, waxul. Adamo nee na dafa xewle, wax ko Wally, Wally woowu ko, message ko.
Bamba, gis naa live, ah, gis naa live fu Adamo yi, gis naa tamit ay waxam ak yi nga xamante ne peut-être ay kàddoom, mais man moom wax dëgg fi Yàlla, Adamo moom ay waxam moom du ma ci dóor sama doom quoi, xamul tax.
Mais Youssou Ndour woo na ko de.
Mais est-ce que
Mais Youssou Ndour nee na Youssou Ndour woo na
Youssou Ndour ko
mais non, mais est-ce que
ko. Est-ce que Youssou Ndour woo na ko?
waaw, c'est-à-dire que xam nga gars yi ah waaw, fii am nañu Adamo am
moom da ku ko woo day audio, moom day gàddu say audio.
Youssou Ndour yëkkati téléphone am: allo Adamo, félicitations.
maa lay ndokkale sax sa xew bi.
Yaa ko fekkee.
Waaw, moo jar a laaj ji.
Ah,
Allo Youssou Ndour woote ni Adamo maa ngi lay ndokkale, ah, maa ngi lay ñaanal sëy bi Yàlla barke. Du ma ni amul de, waaye doy na waar de.
Ah, dina ma jaaxal de.
xam nga.
Doy na waar daal, mais daal saay gis nga Wally Seck, lu nekk mën na ko xaarandi ci Adamo.
Waaw.
Non, très sérieux.
Bien sûr.
Wóor na Yàlla, lu nekk mën na ko xaarandi ci Adamo.
Mën na koo saaga ëllëg.
Mu non, am sax ma dem te ñëw. Amul sax ma dem te ñëw. Un jour viendra, Adamo dina taxaw plein live taal ñëpp di suivre, mu saaga Wally.
Taf ko.
Taf ko. Xam nga sa xam nga gis nañ
Keroog de nee na dafa foo, xam nga temps yii passé nee woon dafa foo.
moom waxuma la loolu, mais lu raw loolu sax mi ngi si li ma lay wax, mi ngi ci kanam de, ci kanam tuuti daal la Adamo muy kii saaga Wally Ballago Seck. Mais bu fekkee ni da ngay ànd ak moom, nañ waxante dëgg quoi. Gis nga, bu fekkee ni da ngay ànd ak moom, xaw ma nag ba xam dëgg la woo na Wally Ballago Seck ni ko damay xew, damay takk, wala woowu ko. Xam nga nag Adamo moom ay waxam la yor.
Ah, loolu moom ku la xam ne war na ko def nag moom.
Waaw, c'est-à-dire que mën na ko woo, mais pour man nit waaw, foofu laa bëggoon a ñëw.
Mais waaye ci dëj la ne.
Nit ki bu ko jàppee, bu fekkee sa xarit la, bul ko jàppee ci non daf ma waroon woo sama bés ba ndokkale ma, daf ma waroon a woo félicité ma. Loolu du ànd nit. Te ñun Sénégal léegi ñun foofu la ñu toll.
Xam nga Sénégal dañuy fàtte benn affaire.
C'est-à-dire que.
Adamo bi Momy gaañoo, il a fait un acte boo xam ne il a fait un acte boo xam ne ku doon ñun ñii kenn fi doo ko baal sa morom.
Yëkkati sa micro.
Waaye nag loolu mën nañu ko xaarandi nag.
Waa déglu ma wax la rek.
Ah.
Mu dem wuti layam wax ne ni mu ko defee jël intention dinañ ko nangul ndax loolu la wax. Suñuy wax ay waxam la. Wax ndax waxuñu ko, ay waxam la. Xëy tey nee na daa takk jabar, Youssou Ndour woo ko, woo ñeneen ak ñeneen. Waa moom ba ko Youssou Ndour woowee ak kan?
Nee na Pape Diouf bu ma juumul de ah.
Pape Diouf woo na ko. Waa kañ nga xam ne ñooñu mais
Dem Sidi Diop ak yeneen gars yi, maanaam yeneen ñeneen ñi sa xarale daal woo nañ ko.
waa mais ñooñu ñooy Sénégal.
Ah, mais le fait que muy défendre Wally Ballago Seck te Wally woo ko,
Waa mais mën naa am du sax xel mu fattu, waaye sa nit.
est-ce que du ko jàppee ni maam yëgu ko?
Waa non, dama ne sa nit bu la defee lu mu la war ta def, amoo di toog ci réseaux sociaux yi lu ne nga yàq ko. Waaye nag koo xam ne loolu nga tàmm moom, da nga foog ne mooy kër.
Ah, te fa lañ ko xamee waaw.
Waaw, moom loolu ngay foog à ce que j'ai vu. Wally Seck dem nag demul, mën naa am tamit kii c'est est-ce que du nekkul bi Momy décédé, autant pour moi lam njëkk a génnee les problèmes des causes de décès moo waral Wally bàyyi ko classé ko.
Fa lañ
Xam nga nit nag mën ngay ànd ak moom topp ko di ko dar ne si ngam te classé na la.
te classe na la.
Waaw, classé na la bu yàgg, yow yaa ci topp dar ko. Parce que bu ñu déggee gars yi wax tax boo fi ay ñoom Amady, ay ñoom Cheikh Mbacké, ah ñoom ñëpp woon na leen, ku ci nekk defal ko vidéo taj ko tiisante. Ah, loolu ñoom seen engagement la.
Fat Fall Balla, Fat Fall Balla ñu ngi lay nuyu, nee na ah, nee na commencé na ko de.
Waaye daal
Dina ko billaay commencé na ko. Dina commencé loolu koy léegi ci kanam tuuti la.
voilà.
Ci non soo bi Sénégal beneen affaire la.
Non, dina ko vaar, di ngay xëy mu taf ko de, taf ko nii.
No xam nga nag nañu waxante dëgg.
Et pourtant ci ay waxam day wax naan man du ma mës a saaga Wally, Wally rek laa bëgg.
Waa yow loolu ay wax la.
Non, dégg nañ fan yi sax barki démb mu ngi naan da ngeen ma bëgg a jaxaseeg Wally nii, fii ngeen jaxasewu ko kenn. Moo wax, moo waxaat.
Moo wane.
Ñeem Cheikh Mbacke tontu ko, Amady Badiane tontu ko, mu indi beneen problème. Mais nag Wally Seck ak délégué Amar ba ci Idali sax tontu na ko.
Ak délégué Amar.
Donc mais bu fekkee ne loolu la tamit, ah Wally Seck yow xam nga tamit, xam nga Adamo, yow on
Léegi day xaalis
Ni mu mel.
sait que tu es le chanteur du peuple, mais woo ko wala nga message ko, wàññi wala dara.
Coow li jeex waaw.
xaalis bi mu may sëñ Bara nag.
Yéé Sëñ Bara moom
Sëñ Bada Sénégal la dëkk, kenn du ko rey.
Kenn moo moom day liggéey de.
Day liggéey.
Non, mais nag sëñ Bara nag moo xam benn affaire dana comprendre, c'est que sëñ Bara léegi fenn rek laa koy mere muy bu mu nangu ñu koy humilier ci ay kanamu ça si live bi quoi, c'est-à-dire que ay 1000 personnes di la suivre, xam nga.
Des showbiz.
Xam nga si non, mais soo gis tamit.
Non, mais day showbiz.
Non, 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 non.
Mais sëñ Bada day wut lu mu yóbbu këram.
Waaye mais ni ah waaye sama xarit la nag, mais bu mu ko nii rek.
Comme léegi Sénégal li Pawlish may wax, ah, boo fi defee yëfu nit. Mais attends, dama ne la Momo, ñun ñi boo fi defee live, di fi live live nit, kenn 20 personnes duñ la déglu.
Dëgg la de.
Boo fi waxee waxi dof, ay 1000 personnes ñu di la fay, di la bégal, di la yónnee oto, di la yónnee xaalis.
Waaw, ñi ñëppay ñëw de.
Mais attends, sëñ Bada moo
Où va Adamo ëllëg, où va Adamo ëllëg ak Wally Seck bi ñu gisee mu génne ay audio Amady Badiane, commencé menacer waa Rëm dara, waa Ramdaan tëkku leen.
Waaw, baax na.
Parce que aussi Wally tamit Yàlla may na ko mat goo xam ne moom pat lay def, pat lay def.
Patak organisé. Faramareen bi patak organisé, moom boolewul dara ki wax.
Yaay wax, yaay tontu sa bopp, moom dalay seetaan rek.
Moom dalay xool rek.
Waaw, yaay wax ba pare, yaa tourné waat, tontu waat sa bopp.
Maanaam moom dafa nekk ci loo xam ne la Yàlla bëgg maandu. Xam nga maandu bokk na ci mat gu am fayda goo xam ne lu waay def da nga naan patt di ko xool.
Dëgg la.
Moom heure bu sentiree rek mooy bëgg nga waxal ko. Mais Wally li ma gis nii moom fi ne mi ngi wàcc la 27 am bi quand même. Dañu naan ndox. Et puis y a pas de problème, y a autre chose que quand même.
Doy na waar de. Waaye nañ ko xaarandi de, Adamo dina saaga de, dina taf kii, man ma gis ko nii, Adamo taf photo Wally Ballago Seck nii di ko daggal lu mel ni xeme laa la wax, maa ngi koy gis nii ci kanam.
Ah. Faramaare yi dañoo
Ah, nee na du ko mës a def.
Moo yow dama baax yow, mais yow Adamo comme moo mën a tourner, mais ana début Adamo boo ko xoolee ci temps kii bi, xoolal ana Ousmane Sonko lu mu ko fekkul amul.
Wallaay.
Ah.
Macky Sall.
Macky Sall.
Ah waaw. Tey mu jógee si, ah, barki démb lu wax, barki démb lu nekk wax na ko Macky Sall.
Xam nga loolu la.
Waaw.
Naan non, d'accord ma Seck, c'est-à-dire.
Mais non. Xam nga loolu la Gambien di wax jiw.
Ah, baax na.
Mooy yaa mën koŋ, mën yàpp, mën jën, mën keccax.
Wallaay, yàpp bu ñëw nga xenc.
Mooy moom moo yow. Ko ñaanal jàmm rek te di ko wax nag heureux ménage Adamo avec ta belle princesse marocaine. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñun ñi sax ñaanal nañ la ko wax, sëy bi barkeel, macha Allah.
Sëy bu barkeel. Xam nañ ni naan nga waaye nag garaawul, xam naa ci kanam daal moom day soo bi rek de. Ah.
Ñoo ngi xaar de, suñu live yaa ngi ubbeeku.
Ah. Moo baax na rek.
Man people ci fànn boobu rek laa bëgg a waxtaane parce que je pense que beneen côté bi moom duma ci dugg quoi.
Bala waaye kaay déet.
Loolu doo ci dugg fi réew mi toll.
Ah Bamba.
Ah Bamba.
Bamba, lu tax doo ci dugg, Bamba?
Bamba bul daw li ku la envoyé message, ku la menacé.
Loolu jàll na. Loolu jàll na.
Bamba.
Ah.
Wala lu tax doo ci dugg?
Jàll na, loolu jàll na.
Mais jàll mais
Baaru.
Information boobu jàll na.
Non, lan la, mais semaine bi la jàll, dañ ko war a waxtaan tey dimanche, ku ne relax am loo tëddee waa suba.
Ah, loolu jàll na.
Ah.
Tey loolu gis.
Information boobu jàll na.
Comme que jàll na kay, nañu maandu rek.
Jàll na, nañ maandu rek.
Li tax Bamba ni du ma ci dugg, ah doy na waar de.
Information boobu jàll na.
Mais Bamba doo ko internet yi nii, doo ko jox internet yi tamit.
Mais information bi jàll na. Noo ren ni.
Baax na.
Mais maam Waalo nee na nga ibbi. Nga ibbi ligne bi.
Nga ibbi
Maama lu mu bëgg ci ligne bi moom?
Ah.
Information bi war a jàll ak li mo, mais Bamba bàyyi sa ca bàyyi Bamba suñu ba caxaan yi.
Doy na waar.
Lu jàll.
Ma ko doy na waar de.
Wala lu mu bëgg ci ligne bi moom, maam Waalo?
Xam naa daa bëgg wax soxlaam rek, waaye Adamo de moom baax na.
Ko yow xaar retour de. Ñun sax ba mu
Ah moo nii laa koy gisee nii.
Bu defu retour daal nga gis doom ndeyam.
Nii kay laa gisee muy taf Wally kay ak benn artiste sa kaw nag, xam naa nekk di kii moom day moom ak Sëñ Bara moom ñoo bokk yoon, garaaw nañ leen boole rek.
Yàlla leen may de.
Ay doomu ndey lañ, donc ay doomu ndey lañ mook Sëñ Bara.
Allahu akbar.